Des fois dañuy juum ci li nga xam ni noonu la ñuy jugé ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel, soit que koo xam ne sa xarit la, sa àndandoo la, sa frère la, lu ci mënti doon. Des fois da ngeen dem ba toll ci yenn situation yoo xam ni malentendu mën na am. Boobaa li jaadu mooy bañ a gaaw a jugé bay juum. Histoire bi histoire ñaari frère la yoo xam ne dañoo am relation bu dëgër bu leen takke depuis ñu ay xale. Jamono soob ñu dem ba màgg, kenn ku nekk beru dëkk kër boppam. Malgré loolu teewut relation bu dëgër bi nga xam ne moo leen takke woon mi ngi seen diggante ba léegi. Kenn ku ne day jàppee moroomam ki nga xam ne moo ko war a dimbali bu tollee ci jamonoy jaaxle. Ba un jour grand frère bi doomam bu jigéen feebar, mu yóbbu ko hôpital, ñu bindal ko ordonnance boo xam ni dafa xaw a cher. Moom xool na waaye gis na prix bi disponible ak moom. Donc léegi benn solution dong moo nekk ci kanamam, mooy na woo rakk ji, petit frère bi, sàkk ko ci moom. Mu woo rakk ji ne ko dama soxla $200 yoo xam ne dama ko xaw a yàkkamti ndax sama doom dafa feebar. Rakk ji na ko d'accord, may ma d'ici une heure de temps léegi ma ñëw indil la ko. Ñu toog noonu tuuti ba yàgg mag ji yëkkatiwaat téléphone am di xool frère bi fu mu toll ba xam mi ngi ñëw. Mu woo ko, mu tombe ci boîte vocale am. Mu tànte, mu tombe encore ci boîte vocale am. Mu commencé di wax ak xelam. Li muy wax ak xelam mooy kii naka la mënee lii tey, dem ba ma toll ci situation yi ak fi ma jaar ak moom yépp, mu may def nii. Ma soxla ko, soxla ci moom ndimbal, mu may daw. Mu jaral ko lan? Fay téléphone am, bañ su ma ko woowee jot ko. Lii moom duma ko excuser mukk, jamais de la vie. Ba mu nekkee situation yooyu, moom grand frère bi mer lool ak it di analyser jëf ju ñaaw jooju nga xam ni rakkam def na ko ko. Ba yàgg mu dégg kii fëgg bunt bi, mu tijji fekk mi rakk ji. Rakk ji tàllal ko xaalis bi ne ko maa ngi lay excuser bu baax a baax, li waral sama tardement du dara lu dul que ba ma demee ci marché bi di jaay sama portable, dama foogoon ni su ma ko jaayee dinaa gaaw a am client. Malheureusement que ba ma demee dafa xaw a yéex a jar. Aussi tamit maa ngi doon jéem a ut téléphone bu ndaw boo xam ni ci laa def sama puce pour le temps soo ma woowee ci diggante bi, mais malheureusement aussi amuma ko. Moo tax dama mujj obligé ne naa ñëw indil la xaalis bi gaaw bala ngay jaaxle, ndax mën nga ma woo doo ma jot. Bii tamit histoire benn papa la joo xam ni doom ji dafa nekk hôpital, nekk ci bloc, nekk ci cas urgence. Ñu woo docteur bi nga xam ni moo war a ñëw defal ko opération. Comme papa ji dafa xaw a yàkkamti ak situation bi doom ji tollu, docteur bi xaw a yéex ak moom tuuti ci nim ñëwee. Ba docteur bi ñëwee, papa ji dogaale ko ci buntu hôpital bi, commencé di wax ak moom di yooxu na ko yow sama doom mi ngi feebar, nekk ci cas urgence, ñu woo la boobu ba léegi nga nekk di soog a ñëw, xanaa yow da nga amul benn yëg-yëg wala da nga amul doom moo tax doo yërëm. Waaye docteur bi ni mu ko tontoo mooy def ko muuñ muuñ bu sedd, ne ko maa ngi lay dénk nga ànd ak dal te may ma ma def sama liggéey, nga am xel bu dal, xam ni sa doom mu ngi ci loxoy Yàlla, nga ñaanal ko opération bi réussir. Papa ji na ko ah d'accord, kon yow lii mooy sa tontu, ndax lan ki feebar dafa nekkul sa doom, waroon nga am doom ba mu toll ci situation yi mu toll, ba nga toll fi ma toll, bay xam li may dund ngay soog a mën a wax lii. Waaye docteur bi tontuwu ko, faalewu ko, dugg ci néeg bi jublu ci liggéeyam. Après 2 heures de temps docteur bi génn ak yàkkamti ne papa ji santal Yàlla, opération bi réussir na, sa doom mi ngi ci jàmm, maa ngi excusé wu, dama war dem ci beneen RV. Wax loolu rek daal di dem, dégluwul kenn ku ko wax lenn. Papa ji nag xaw na jaaxle ci docteur bi tuuti, ni muy doxalee xaw na ko soof. Benn médecin génn, papay xale bi laaj ko na ko mais yéen seen docteur bi lan moo ko dal, kii moom dafa wéri wala qu'est-ce qu'il y a? Médecin bi na ko moom de doomam moo def 5 choc jaaree fa dese, mu ngi ci woon préparation yi pour ñu denc ko, waaye bañ ko woowee na ko dafa am cas urgence bu fi nekk, dafa dagg yitteem, dagg li mu doon def yépp pour ñëw sauver ki nga xam ne moo feebar, parce que bëggul waa këram dund lu metti li nga xam ni moo koy dund jamono jooju. Xam naa looloo tax mu génn ak yàkkamti pour bëgg dabe li nga xam ni moom moo des ci préparation bu ñuy préparer doomam. Toujours rek bokk na ci lu ñu si mën a jàngee mooy bañ a gaawantu di juger ñi nga xam ne ñooñu la ñuy jëflanteel. Nit def dara rek nga gaawantu teg ci deram tuuma boo xam ne tegoo ko ci kaw lenn lu dul ñaaw njort, ci kaw lenn lu dul xalaat boo xam ne boo demee sax seytaane moo ko def sa xel. Parce que nit ki tout le temps dafa war a xam ne ñaari noonu dong la am. Kenn ki mooy bakkanam, te noonu ak bakkan ci nit ki ci jaamu Yàlla la jëm. Bakkan dafa bëgg lu yomb, deetee nit ki muy def yenn jaamu Yàlla yi ci kaw bëgg lu yomb rek. Beneen noonu bu mag bi nag mooy seytaane, ki nga xam ne day jéem a dox ci diggante nit ki ak jaamu Yàlla, aussi tamit di jéem a dox ci diggante nit ki ak ay nitam yi nga xam ne ñoom lay jëflanteel. Donc des fois boo demee ba yenn situation yu mel ni arrivé la, bul jël tuuma teg ci deru nit ki ne moom dafa lii wala dafa laa. Déedéet, boobaa seetaane muy ñëw commencé la jox loolu, parce que yàq la bëgg, bëggul ñaar ñu ànd, bëggul ñaar ñu rafetoo, bëggul ñaar ñoo xam ni dañuy jubboo. Lu mu bëgg mooy di féewale saa su nekk. Donc boo jëflante nit ba yàgg malentendu am seen diggante, may ko mille chance, utel mille lay teg ko ci sa kanam, benn bu ci nekk rek mu doon lay bu rafet boo xam ni da nga koy doxale sa diggante ak moom ba yàqu-yàqu du ci am.